وما هم عنها بغائبين. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده النزلا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax ci bisu màgg bi ak ci weeru màgg bi, di ñëw ak yéen ci tomb bu am solo, muy lu jëm ci wàllum bokkoo ci lislaam. Lislaam di ko wax al muaqaatu fil islaam. Mu nekk ab tomb boo xamante ni bu mat a bàyyi xel la, mat a di jëflante ci biir, ndax jamono toll na foo xamante ni aajo woon na bu baax a baax nit ñi booloo nekk benn. Fuñ toll nit ñaa ngi koy waxtaan di ko laabirante nit ñi ngir ñu mën koo bàyyante xel bu baax. Ñu ñëw jëm see jukki aslëf rek leeral ci tuuti. Bu ñu waxee mbokkoo ci lislaam, bu ñu waxee baatu mbokkoo, ñu bari dañuy jàpp ne mbokkoo mooy ki nga bokkal ak geño, wala koo xamante ni dangay nekk ay xarit ak yu demee noonu. Waaye lislaam li ñu jàngal ci bokkoo nekkul loolu. Lislaam li ñu jàngal ci bokkoo mooy bokkoo ci diine, ndax bokkoo gi gën mooy nit ki bokkoo ci diine, mooy bokkoo gi nga xamante ni moom la Yàlla suñu borom gën a bëgg. Te Yàlla suñu borom moo ko wax ci Alquran, boo demee ci suuratul Xujuraat dañ ko fekk muy wax ne: innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Jullit bu ne, ku gëm, ñi gëm ñu ne ay bokk lañ, kon nañu fexe ba bokk yi ñu koy defar bu baax a baax. Buñ tomb liñ bëgg a waxtaan nag, dañ koo tënk ci ñett tomb yu gàtt, ndax temps bi day xaw a xat lool. Muy bokkoo ci lislaam, buñ ko waxee mooy lan, leeral ci tuuti, ak bokkoo, ndax dañuy gis ne bu njëkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono yi nga xamante ni moom lay sos bokkoo, ñu koy wax al muhajir wal ansaar, ñi nga xamante ni bi mu demee, bi mu jógee Màkka dem Madina, ndax sabab bi tax mu jógee Màkka daanaka ñu baree bari xam nañ ko, danañ si ñëw. Mbokkoo boobu dañ daan def bokkoo ci diine, di dondante seen biir, moom la ñuy lëkkaleeg bu tay bi ñuy demee. Beneen bi mooy àq yi nga xamante ni war na ci jullit bu ne ci mbokkam mu mën ko bàyyi xel. Ñett yooyu moom la waxtaan yu tënku bu ñu ko temps bi mayee. Bu ñëwee ci li nga xamante ni moom la ñu lislaam jàngal ci bokkoo, comme ni ko junjee sànq ci aaya boobu: innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Dañuy gis ne dafa am benn nettali bu ñu nettali ne Hamza ibnu Abdul Muttalib nekkoon ab bàyyi tax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa amoon benn koo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo boole woon ak moom ñu nekk ay mbokk, ndax juñ nañ ko léegi mbokkoo ci diine la ak ci lislaam, waaye nekkul ci xeet ak yu demee noonu. Zeyd daal di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonente bi, kii kat man sama mbokk la, lu tax boole woo man ak moom ñu nekk ay mbokk? Ndax mbokkoo boobu ñoom ñaar ñu bokkoo ba mën a dondante seen biir, loolu dafa xaraam Ndax bokkoo boobu Yonent bi moo ko daganal noonu rek ak lan mooy àtte loolu? Biñ ñëwee, buñ delloo ci li nga xamante ni moom nettali boobu, dañuy gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yi nga xamante ni dafa nekk Makka, waa Quraysh dañ ko sonaloon lool, sonaloon it ay saxaaba. Bi nga xamante ni dem nañ ba leen di bundu xataal, si lañ jot ndigal ci Yàlla suñu borom, ñu jigéen Makka dem Madina. Jamonoy Madina moo doon tudd Yasrib. Bi nga xamante ni dem nañ Madina, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu nettali sax boo déggee ñu naan Abubakar as-Siddiq, looloo ko waral, nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndoon ak ci xunti ma bi ñuy gàddaay, ndax bañoon noonu bañ leen bañ a gis. Bi nga xamante ne ba egg ba leen tertu si wayu neex yooyu ñëpp xam ko, muy talaa al badru alayna min thaniyaati wadaa, ba fa yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee am na yum sos ngir lislaam man see taxaw. Bi mu njëkk a sos kon mooy tabax jumaa pour nit ñi man see jaam Yàlla ak di si diisoo seeni waxtaan, muy lu am am solo. Ñaareel bi nag mooy bokkoo, al muaqaat fil islam, mu nekkoon loo xamante ni mooy ñaareelu ponk ginnaaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee Madina lam fa sos. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Madina, da ba mu sosee bokkoo, li taxoon mu sos ko mooy bokkoo ci wàllu lislaam. Wax nañ ko léegi, dafa boole woon muhaajiroon yi ak ansaar yi, ñi nga xamante ni ñoo jóge woon Makka ñëw Madina ak ña nekkoon Madina, boole leen, kenn ku ne mu ne diw diwee sa mbokk, yéen ñaar yéen ànd, seen lépp looy am ngeen bokk, muy alal ak nu mu mën demee. Yëgg nañ sax ba nit ki ki nga xamante ni sa mbokk lañ boole woon, ñu sa bu ñu ñaar ñi boole woon, bu si kenn faatoo moroom bi moo koy doon. Ndax lan? Bokkoo gën a fort mooy bokkoo ci diine. Bi nga xamante ni loolu am na, li taxoon mu def ko nag muy lan? Muhaajiruun yi nga xamante ni ñoo jóge woon Màkka dem Madina, seeni alal ak seeni aajo yépp loo xamante dañ koy yittewoo dañ koo bàyyi Màkka. Ndax lan? Bundu xatal nañ leen, gàddaay gi jot na leen. Moo tax pour mu jéem a régler situation boobu nga xamante ni moo amoon jamono yooyu noonu, faaw nit ñi daal nekk benn, mën a nekk booloo, di dóorandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Looloo taxoon mu def leen kenn ku ne ñu nekk ay bokk, lépp lu ñu am muy alal wala jur wala ak leneen ak leneen ñu bokk. Looloo waraloon mu daal di sos bokkoo boobu. Bi nga xamante ni nag am na ñu ne bokkoo gi moom ko sosee woon ci daaru Anas ibn Malik, am na ñu ne moom ko sosee woon ci biir jumaa jam tabaxewoon, waaye loolu xilaaf am na si borom xam-xam dañ see wute. Bokkoo gi nag am na ñu ne jamono yooyu noonu mu ngi nekkoon ci 90 nit ñoo fa newoon, ñenn ñi ay muhajirun la, ñenn ñi ay lansaar. Muhajirun ak lansaar, bu ñëwee ci Alxuraan Yàlla mu ñuy wax wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaani radiyallahu anhum. Am na ñu ne nag 100 la, borom xam-xam yi loolu dañ see wute, waaye ñenn ñi ay muhajirun la, ñenn ñi ay lansaar la. Demoon nañ ba yegg ci li taxoon bokkoo gi nag ngir ñu bokkoo ci dëgg mooy ak diine, ak di dimbalante seen biir, ak it di dontante seen biir. Dimbalante aajo ju mbokkam jullitam am nga mën ko koo fajal, di doonante seen biir, sa mbokk bu jógee yow yaa koy doon. Nga xam ne kon boobu amutoon ay lu jëm ci wàllu ñu naan kii doomam, kii du baayam ak kii du yaayam, lu amul woon. Bu ñëwee ci Alxuraan mu ñu wax ne walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ñi nga xamante ni dañoo dëkkee woon ci kër yooyu te gëm nekk si seeni xol, nañ bëggante, te bu mu nekk dara seen aajo, seen xol bu ci dara nekk aajo boo xamante ni nit ki da koy toog siyaan, kon nañ fexe ba aajo yooyu ñu mën di ko leen ko fajal. Bu ñëwee am na aaya bi nga xamante mooy tegtale ne dañ daan doonante seen biir, ndax Yàlla suñu borom ma ngi wax ci suratu Nisa: wa li kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun walladina aaqadat aymanukum fa aatuhum nasibahum. Kon ñooñu Dañuy doonante seen biir. Fa Aatu nasibahum mooy dañuy doonante seen biir, kenn ku ne day am cër ci moroom. Bi nga xamante ni nag loolu am na, am na beneen ku ñu naan Daawud, am benn sax xadisam boo xamante ni mu ngi jëlee ci Ibnu Abbas, muy wax ne wallazina aqadat aymaanahum fa Aatu nasiibahum, dañoo demoon ba góor ñi dañ daan giñante seen biir, daan doonante seen biir, amul benn askan bokkutoon, comme ñu naan kii Mbàkke la sant, kii Buso la sant, wala ñu naan kii sama rakk la, kii sama mag la, waruma doon nag, yooyu amutoon, dañ daan doon seen biir. Bi nga xamante ni loolu nag mu ngi dox ba commencé dëgër, si la beneen aaya wàcc boo xamante ni moo folli aaya bu njëkk ba, nekk ci suuratul Anfaal. Yàlla su ma wax wa ulul arxaami ba'duhum awlaa bi ba'd. Kon ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal ñoo gën a yey ci ñeneen. Kon dañuy dèjà dañuy dégg ne bokk ñi nga xamante ni daan doon ci mbokk, loolu folleeku na ba léegi wàllum askan la commencé di doonante, foofu la aaya boobu ñëwee. Waaye nag loolu am na borom xam-xam yu baree bare yoo xam dañ see wuute. Li tax ñu wuute si mooy ñoom dañu sukkandiku ne Yàlla kan moo ne innamal mu'minuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ, kon amul ñu naan boo doon kii ak kii ñoo war doon ak yeneen. Am na borom xam-xam yoo xam dañ see wuute. Ci nu noonu ci Yàlla suñu borom wàccee benn aaya boo xam ne mu ngi si wax inna alladina amanu wa haajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah walladina aawaw wa nasaru ulaika ba'duhum awla bi ba'din walladina amanu wa lam yuhaajiru ma lakum min walayatihim min shay'in, ba aaya bi jeex. Ñi nga xamante ni dañoo gëm, ñi nga xamante ni ñoo gëm Yàlla, gàddaayoon ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seen alal ak seeni bakkan yépp ñu joxe woon ko ci yoon Yàlla, ñooñu kat Yàlla su borom dimbali na leen. Ñenn ñi dañu doon dimbali seen biir. Yaa dégg? Kon foo déggee ne nit ki bokkoo lim njariñ mooy ngay dimbalante sa biir ngir Yàlla te Yàlla tax. Dimbalante nag doon lu yaatu yaatu loo xamante ni buñ ko doon wax du fi jeex. Waaye dañ si misaal lenn rek loo xamante ndax mbokkoo, bu ñu waxee mbokkoo ak muwaasaat si lay bokk, muy dimbalante. Ndax ak isaar, baatu isaar mooy war a jëfandikoo dara, gis sa mbokk gën a se nga yërëm ko daal koy jox ngir Yàlla te Yàlla tax. Loolu tamit ci bokkoo la bokk. Ndax Yàlla su muy wax ci Alxuraan wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Muy Umar ibn Xattaab mi nga xamante ni moo demoon ba jëfandikoo jot, mu gis ak benn miskin ñëw, amul lu mu lekk, mu jox ko ko daal toog. Defaraat leneen, ab jirim ñëw war koo jëfandikoo, mu war koo jëfandikoo, jirim bi ñëw mu daal koy jox daal toog. Mu defaraat leneen, ab asir ñëw war koo jëfandikoo, daal koy jox mu toog. Yàlla su boobu daal ko si tagg wax ko wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Niki noonu nag mbokkoo si la dox ñi daan dondante seeni ci bokkoo gi, waaye dafa mujj dem ba aaya boobu wàccee inna lazina aamanu wa haajaru, si la nit ñi commencé nag daan dondante ci wàllum ay géño yu demee noonu. Ñu jeexalee ko muy lu jëm ci wàllum àq yi nga xamante ni moo war ci mbokk bu ne, mu war koo bàyyi xel ci diggante mbokk jullitam. Yéen sallallahu alayhi dañu xamal ne xaqul muslimi ala muslimi xamsun: raddu salaami, ijaabatu daawati, iyaadatul maridi, ittibaaul janaayisi, tashmiitul aatis. Si njëkk mooy nit ki bu la nuyoo nga fay ak loo ko mën a jàppal jàppal. Ñaareel bi mooy nit ki bu feebaree nga dem seeti ko ak loo ko mën a jàppal jàppal. Ñetteel bi mooy nit ki heure bu la woowee ci lu baax nga dem wuyu ji ko. Ñeenteel bi mooy nit ki sa mbokku jullit bu la njëkkee faatu nga dem gunge ko, gunge néew, muy ittibaaul janaayis. Lu baree bari dañ koy ragal a def, waaye kenn ku ne dana si jaar. Juróomeel bi muy bi si mujj mooy tashmiitul aatisi, mooy nit ki bu tisalee nga daa koy ndokkeel. Kon ñuy jéggal bu baax ci kàddu yi, lépp loo xamante ni desee dëng rek ñu xamante ni suñu matale la, lépp lu ci jub ñu xam ne ci ndimbalu Yàlla la, ndax li ñu waajoon ëpp na loolu, waxtu wee ñu xaw a jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
شاء.